Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, am mbégte ak kontante boo xam ne bu yaatu la ñëwaat ci émission bu mag bii la di Cuqantaan. Di nuyu nag bu baax a baax internet yi nga xam ne ñu ñuy topp fii ci Diassigui TV. Ah, cuq la le meilleur, dama koy yëngal ba mu yëngu. Di kontaan ci soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Di nuyu sama maquilleuse, ah, ki ma maquillé tey bi nga xaw ba ma xaw a nice nii, ah, Yacine, ah, wala Yacine la wala Kiné. Kiné la, maa ngi jaawale Kiné la. Paco maa ngi koy nuyu, ñoom diis Samira, du leen may dara. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama cadreur bu ñaawal bi, ki nga xamante ni bii mooy sama cadreur Mbay, fàtte sa cadreur Jibi. Yàlla si jàmm yàgg. Ma nga am mbégte bu baax a baax. Tey nag xam ngeen ni actualité bi lenn la, ñaar la rek dañ koy dugg, muy Macky Sall dina ñëw ci li nga xamante ne élèves yi doon def CFEE, seen tànk yi nekk ci ndox mi. Loolu Macky Sall dina ñëw indi ci ay lettres. Maître El Hadj Diouf neen du màggali, loolu moom tamit dina ñëw indi ci ay leeral. Di bëgg ci baax baax ci Mia sëñ Ablaye Faye borom Medina Fall, di kontaan ci moom, di kontaan ci sama sëriñ ki ma jébal. Yéen sëriñ yëpp dañuy puus sëñ la ñaan ak sëñ Medoune Sey borom tawfeex bégee.
Asalaamaaleykum wa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli Yonent bi, maa ngi am mbégte ak kontante boo xam ne bu yaatu la. Di nuyu aussi tam soxna Marème Séri Koko, je t'aime fort, je t'aime bébé. Di nuyu aussi tam samay doom ñi nga xamante ni ñooy sama goro Mansour Faye, di ko gërëm, di ko bëggee si liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey Sénégal avancé. Di nuyu Amadou, sama doom la bu baax a baax. Tey nag li ma war a wax mooy si li nga xamante ni bi mooy ndoxu taw yi. Élèves yi nga xam ni def nañ CFEE ci ndox mi, foofu dama bëgg a leeral benn point. Nawet Yàlla moo ko moom subhanahu wa taala. Prévoir woon na base asamaan si, mais Yàlla antu loolu sottiwul. Bi may jàng Fatick aussi, bac bi ñu doon njëkk a def fi ñu doon nekk noonu, ay baraxa fa nekk, ay jaan di génn, ay jasit ñuy nekk si bac bi di ko def. Pour wax la loolu day yokk jom élève, loolu nekk loo xam la am solo la. Beneen bi, dama may waa Guinée benn ambulance, mais Guinée xam ngeen ambulance yi ma réparé woon laa leen jox, avion kii yi paan yi, ah, ambulance yi paan yi laa leen jox, parce que seen président dama topp dama ñaan ay ambulance. Ñu bëri ñu naan Sénégal corona ambulance yi matul, moom lu tax may waa Guinée ambulance? Loolu dara nekk si, booy maye Yàlla da lay joxaat yeneen ambulance. Loolu nekk loo xam lu am solo la. Aussi tamit Baro di sama doom, ma tax ba mu gañe Gambie, ah, yooyu yëpp ma koy def pour jëmale si nga xamante ni mooy CEDEAO bi kanam. Loolu nekk loo xam lu am solo la. Di yëgal aussi Sénégal yëpp ni Marème ay na tuuru famille. Tuuru famille bi nag bu gars yi di ñëw, ku nekk nag indaale sa masque. Vraiment loolu nekk loo xam lu am solo la. Terew ma rumbaay, mais mbumbaay lay tere la ngeen dem màkk.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp, di safoo ñëpp, di ndamoo ñëpp. Man Maître El Hadj Diouf, l'avocat du peuple. Ah, sama maam nekk buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Maa ngi leen nuyu ñëpp, di nuyu waa site bi. Xam nga coow li ba bari ci Maître El Hadj Diouf, parce que man li ma bëgg a def mooy lan? Xam nga bëri naa El Hadj Diouf di dem Magal Touba, dew ma, mais ku nekk am nga droit ngeen dew Magal Touba, mais man dinaa jël xar rey ko sama biir kër, parce que feebar bi mag lay dal. Nekkul nag dama ragal dee wala bëgg wala Touba ba mu dem yàgg na. Touba, Magal Touba juróomi dërëm, loolu yàgg na. Temps daan dem ak sama papa, mais ren dafa am na dafa am nag ay circonstances yoo xam ne sama yaram da koo mayewul, mayewu ma pour ma dem Magal Touba, parce que am naa ndigg luy metti, sama oom yi di ruux, sama bopp bi di metti, fu leen di metti. Ma ne kon nag magal gi nga xamante ne bi Sëñ Tuubaa woote na ko te mag ñi daan ko cantee seen kër ya, moom laay wëlbi ko def. Mais nekkul ma ragal dem Touba wala ma bëggul dem Touba wala dama Touba rek laa bëgg, Touba rek laa bëgg. Aussi tamit coronavirus taxul ma may dem Touba, pour mu leer. Li tax ma bëgg, li tax bëgg ma dem ñeme dema ko ba Touba, man xam naa ko, Sëñ Touba xam na ko, ñëpp xam nañ li tax dew ma. Waaw, loolu lu xol yi rek moo am solo, li ci xol yi affaire du kii, li ci xol yi la. Ragaluma coronavirus aussi itam, répété leen ko, ragaluma coronavirus moo tax dew ma Touba, déedéet. Sama ndigg mooy metti moo tax mënu maa dem Touba. Beneen bi, man ma xam Macky Sall day nelaw wala day xarang xarang, xam nga, mais ñi ko wër yow doon ngay mayee ay oto ambulance Guinée Bissau te yow amoo ambulance yi doy. Ah, loolu mooy askanu Sénégal dee leen. Man lu ma bëgg a wax ma koy xeeb réew mi.
Damay xaar ba la 2024 ma samp sama nënd, jëlee ki fi nekk, wan ni leen Coumba Ndoffène Diouf sama maam la, dëggal ko, parce que man 2024 bëgg naa bokk élection présidentielle yi, gagné ko, teg ko ci yoon.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Dafa am ñoo xam ne dañ ni ma ñëw ci Sénégal pour mën a waxtaan ak Sénégalais ci réew mi. Ma ne leen attends, seen réew mi dafa am feebar mag, feebar boo xam ne mag ñi la sonal, muy coronavirus. Léegi ah, da ngeen bëgg ma ñëw Sénégal, coronavirus bi mbaq ma, ma faatu fa Yàlla, loolu ngeen bëgg. Mais mag la, j'ai 94 ans, kenn bëggul dee, kenn bëggul gaaw dee. Alors sama doomu sët bi sax fubalee ba ñëw, damaa ko dama raxas say loxo. Yéen ngeen bëgg ma woo Sénégal pour ma ñëw daal faatu fa Yàlla, dafa ma ko de. Maa lànk, maa lang langal, du ma ñëw Sénégal tey, du ma ñëw Sénégal ëllëg, tant que le coronavirus est là. Pour mu xew, Viviane daf maa soxla ba ci kanam, sama séeri ko soxla ba ci kanam, may bàyyi yow vi kii si njëli Wade ak Karim, ñoom ñëpp ma war leen sama doom yooyu, war leen a bégal ba ci kanam. Ngeen bëgg léegi coronavirus bi dugg ma. Ñëwuma Sénégal tey, ñëwuma Sénégal, dama ragal dee.